Leen au terme tey ñu jeexal ko. Mbaye Dieye Faye moo nekkoon suñu gan. Defe naa li mu wax am na solo ci tournée bu passé. Ñu àndoon ci ak Super Étoile. Am na yeneen i programme yoo xamante ni yéen a ngi koy pare ak Super Étoile, su ma juumul.
Effectivement. Gannaaw bi nga xamee ni dem nañ Europe, alhamdulilah, ñu sant Yàlla. Ñi ngi waajal nag pour dem États-Unis mois de septembre. Et may wax Amérique yëpp nanu pare nag taxaar.
Ñu ngi ñëw.
Ñi ngi ñëw. Et dina metti trop, Pape. Xam nga Amérique dañ fa géej. Dañ fa géej a def tournée. Ba normalement dinañ def huit État yoo xam ni état bu ci nekk dinañ la ko jox ba nga feebar.
Huit états. Ah, kon sama géer ñi nañu wàcc nag ah.
Ah, yow Ma ni
maa ngi ñëw de. diggante Atlanta ak Washington ak New York.
Dana metti.
Dëkk yu rëy yooyu nekk ci Amérique ah.
Waaw, et la ñu def Europe, bëgg nañ bu soobee Yàlla. Et ci njiit mi muy Youssou Ndour def ko lu ko ëpp.
Incha Allah.
Ak Super Étoile.
Incha Allah.
Et Pape, dana metti, dana neex. Mais état buñ ci dem, bu ñu tasee, xam nga dañuy bëgg saafanteeg nit ñeeg yooyu. Concert bu pare, bu jeex bu ne, Mbaye Dieye dina def benn soirée after show, soirée sénégalaise, comme ça dajalewaat ñëpp.
Bonus lay doon quoi ci tournée bi.
ñu waxtaan Ci tournée bi.
Super.
Moo tax daal li ma lay xamal moom mooy dana xumb, dana neex Amérique de pare leen. Ah, Youssou ngi ñëw.
Voilà.
Ak Super Étoile. Ba di leen féliciter nag yéen équipe bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Di féliciter encore une fois li nga wax ni président Youssou Ndour ak sama doom jooju di Birane ak Ndiaga Ndour, Bouba Ndour, parce que l'union fait la force.
Dëgg la.
Famille chaîne la. Ku ñëw ak sa lonku. Te nag ñoo jàppale seen mag.
Wallaahi.
Et encore une fois ba yéen a ngi toj.
Jeex na kon ñu ngi koy toj.
Ñoo ñu dem Amérique.
Jeex na, ñu ngi fa kon Amérique ñu ngi ñëw. Balaa ngay dem, Mbaye Dieye, dama am benn affaire boo xam ne dama la ko bëggoon wan, parce que dañuy jeexal ak vidéo bi nga xam ni mooy wane tournée bi ngeen jógee ak Super Étoile, mais avant ulli.
Boy Town, boy Medina, Rue 22, copain yu ancien katu dem katu laax bëgg laax Mbaye Gueye Fandé copain Kouz Bayu Fallou sama copain. Waaw, ma ne Kouthia, ma ne jamais 203, lii du lu may bett ndax ku yàgg ci teen baak fekk la ci mag Youssou ay
Moi je l'appelle le meilleur ah, moom Kouthia. Le meilleur, le meilleur laa ko tuddee.
Ah non, non, non.
Le meilleur laa ko tuddee ah. Fi mu tollu tembe, président Macky Sall daf ko waroon woolu jox ko chevalier de l'ordre du Lion. Mérité na ko ah. Boo ko fekkee fu muy liggéeyee dafay xaacu moom Kouthia. Di ngeen àndandoo ak moom tey ci ngoon, comme il imite tout le monde, ni muy def Mbaye Dieye Faye, da ngay dee.
Non, man daf may rey. Et puis de passage, vraiment ma sumel ko chapeau.
Wallaahi.
Parce que Kouthia, macha Allah, je touche du bois, ndaanaan la.
Wallaahi wallaahi.
Kouthia amul ci réew.
Yàlla na ko Yàlla na quoi.
Kenn rek C'est vrai, ah.
Wallaahi wallaahi. Dem na ba nga xamante ni lu mu def ñëpp def ko. Kon loolu sant Yàlla. Kouthia di ngeen àndandoo ak moom bu ca kanamee ci Kouthia Show 11h, ngeen àndandoo ak sama yaayu bopp Adja Dëggeen Chimère ak ñam yi àndal, mami sama mag jooju nga xam ni dafa doy waar, waaye nag Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Moom Yàlla na mag Nelson Mandela, waxatuma la maama mami, Yàlla na nga mag Nelson Mandela, boo demee sax yaa ko mag, waaye Yàlla na at yi yokku. Mamadou Ndoye Bane nag mi ci wax yu rëy yi moom tamit
Inspecteur enquête bi.
Borom enquête bi, inspecteur. Voilà, merci Mado. Demain on te retrouve inchallah.
D'accord.
Ci yeneen i trucs ak astuces. Qui a la belle bonbon chocolat.
Chocolaté.
Oh yes.
À demain. Merci beaucoup ma puce.
Demain, Pape Merci à toi, à demain.
Demain on te retrouve encore Alfie. Suba nga dellu si waat inchallah. Merci beaucoup Mbaye Dieye Faye.
Pape Cheikh.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Xanaa leen rek di ziar nag sama yaayu bopp. Te naan nag lépp moom la.
Wallaahi.
Muy ajaratu ndey soxna mu.
Suñu yaay ñun ñëpp.
Suñu yaay ñun ñëpp, sama xarit.
Wallaahi. Jeex na, jërëjëf. Merci à tous. Gërëm équipe de production bi ñu àndaloon depuis 7 heures. Gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias, équipe de production bi ki ko jiite di tonton Mac, mention spéciale à Bouba Ndour, producteur exécutif bu Yeewu Leen. Moom tam il nous rejoint jeudi matin ci partie bu ñu tuddee opinion. Pape Samba Thiam, kenn demul nga des, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax, ñoom Demba, ñoom Petit, ñoom Khadim, Yao GV, Mami, Pape Doudou, toute l'équipe.
Ba ci sugu mi nga xam ne moo des ndekki, ñu ngi koy gërëm bu baax. Sax leen ci di àndandoo ak ñun, dañuy doog a commencer saison bu bees bu Yeewu Leen. Espérons que di ngeen mën a kontaan, ndax bëgguñu benn yoon yaakaar yi tas ci ni ngeen àndee ak ñun ci Télévision Futur Média, miroir du Sénégal. Bonne journée à tous. On se retrouve demain à partir de 7 heures. Ñu jeexal ak vidéo bi la nga xam ne ni moom la Mbaye Dieye Faye ñëwoon représenté présenté pour Super Étoile. À demain 7 heures.
Et Pape, vidéo bi ngay gis ni bés bi amoon na 25 000 personnes.
Waaw. 25 000 personnes. C'était magnifique.
25 000 personnes.
Regardez en attendant tournée américaine bu Super Étoile.
Ouais.
À demain.
Thank you, Freiburg. Jàngeen jëf xale yi, xol seddatina daal. Gis naa seen taxawaay, dem leen bul leen ragal. Ndax yéen a ngi kër kër yi liggéey di ko matal. Nañu leen yombalal liggéeyu jàppandal te gunge leen, kontaan naa. Yéen ndaw yu góor yeeg ndaw yu jigéen yi, dama leen bàyyi xel. Yéen a ngi jéem bëgg tekki, ragal gàcce, bañ a def lu ñaaw. Yéen li ngeen soobu wane na ni bu doon xare du ngeen mës a daw. Kon yéen di dimbale leen war na yomb, ndax toogu leen di xaar. Ni ma leen gise ngeen di demee, noonu la jàmbaar war a demee. Li ma gis léegi ci xale yi Sénégal, benn xale tëddatul nelaw ba yandoor. Xam ngeen ni maak yéen a nuroo, ñafe rek la nu gëm, góorgóorlu leen, kontaan naa. Bilaay jamono ngi ñëw, yéen a yor Sénégal, góorgóorlu leen,